الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أما بعد، قد استفدنا عند انتهاء رمضان كما وعدنا سبحانه وتعالى بثواب جزيل وذخر ثمين. لقد صلينا فيه وتصدقنا وفعلنا أنواع عبادات ودعونا حاجاتنا الدنيوية والأخروية، ومن أبرز هذه الحاجات أن يرفع عنا هذا الوباء. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi nu santee Borom bi subhaanahu wa taala, bàkk ko, waaye tamit teg ka fa nga xamante ni foofu la teg boppam, ñoo ngi seede ni amul benn buur bu dul moom, di ko jaamu te di ko sellalal jaamu bi ñu koy jaamu. Noo ngi seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la te ndawam la. Noo ngi seede ni la ko Yàlla waxoon ngir mu jottali ko, jottali na ko, mu leer nàññ ci ñun ba guddeem daana ko dafa leer na bëccëgam. Kon noo ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nu xéewale boole nu ci ay jaamam, yal na nu boole ci jaamam ya mu gërëm. Mbokk jullit yi, noo ngi doon jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ci weer bu tedd mu santoon nu ko. Weer boobu tey jii tàggoona, wëlbatiku dem te dootul dellusiwaat ba ilaa yawmil qiyaama. Weeru koor gii paase, beneen koor kañ mooy ñëwaat, mais bii moom paase na, wees na. Lan sa jëfoon nag, Yàlla subhaanahu wa taala lem na ko ci ay këyit, denc ko foo xamante ni dara mënu ko yàq lu dul bokkaale Borom bi subhaanahu wa taala. Kon noo ngi ñaan Yàlla mu musal nu ci bokkaale. Waaye itamit mu diglu tamit ay dig yu mag. Waxoon na weeru koor bu jeexee, martaba bu rëy bi ngeen ci gën a mën a am mooy ngeen ragal ma. Te noo ngi koy yaakaar, yal na Yàlla defal nu ko. Julli nañ si sunu kem kàttan, saraxe nañ ci sunu kem kàttan, jokk nañ ci ay mbokk, def nañ ci ay xeetu jaamu Yàlla, waaye def nañ ci ay ñaan. Si ñaan yooyu nag, ñaan bi nga xamante ni moo ni si ëppal njëriñ mooy mbas mii nga xamante ni tey jii ñu ñëpp, àdduna yëpp jaaxal na ñëpp, muy buur, muy ku dul buur, waaye jaaxal na ku màgg ak ku tuuti. Mbas mii nga xamante ni tey moo lëmbe àdduna bi yëpp, noo ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yal na ko fi Yàlla jële, yal na Yàlla def ko mu nekk loo xamante ni day ñëw di kafaara bàkkaar yi, waaye Yàlla remplacer ka naataange ak xéewal ak yërmande bu yaatu loolu ci àdduna bi yëpp, waaye rawatina ak ci askanu jullit yi. Mbokk yi, mbas nag mbir la boo xamante ni du bees. Ay épidémie yàgg naa am ci àdduna, du bees tey. Bu nu xoolee taarix, nu xool ba tey sunu jamono, dañuy gis ni mbas nekkul lu bees, yàgg naa am. Ndax mbas yi fi jaar mën nañ ci lim ñett. Ci jamono Seydina Omar, bi gàddaay gi amee 18 at, am na benn mbas bu fi jaaroon bu ñuy tuddee Taaun Amwaas, nga xam ni mi ngi xewe woon ci diggante al Quds war Ramla. Dëkk ba moo tudd Amwaas, moo tax mu siiwee ci taaun boobu. Taaun mooy mbas. Mu nekkoon nag loo xamante ni lu yéeme la, rey ay saxaaba yu baree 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 bare bare ci ñoom. Waaye tey bokkoon na ca saxaaba yi lanu defoon ba mucc ci mbas boobu, mooy tey li àdduna di def, muy confinement. Amr ibnu As moo ko digaloon saxaaba yi.
Ni leen gis nga feebar comme safara rek, bu demee ba gisatul lu mu lakk, day delluwaat fa mu jóge woon. Na ku nekk ci yéen dem wut fu mu làqatu ba mbas mi jeex. Ban kat defee teguñu ci ay fan, mbas mi daal di fi jóge. Waaye tamit tey am na loo xam ne noo ngi koy tudde quarantaine, nga xamante ni yéen saa sallam jàngale na ko bu yàgg la njëkk nuy gis xeetu mbas yi. Yent bi daan na wax naan bu fekkente ni ab mbas dafa am ci dëkk, mu fekk la nga nekk sa dëkk boobu, bul fa génn. Waaye bu fekkente ni daf la nekk nga nekk ci beneen dëkk, nga la waaye bul jóge foofu di ñëw ci dëkk bi. Ngir lan? Ngir mbas ma fa mu nekk nu mën ko fa rey ba du wesaaroo ci àdduna. Te tey boo xoolee li waral mbas mi yaatu yëpp mooy ubbi bi nga xamante ni dëkk yi ubbi nañ ko seen dëkk, ku mu neex dugg, ku mu neex génn. Te lii bu fekkoonte nu ngoy nañu ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mën naa bañ a am. Waaye bi nu demaatee tuuti ci gàddaay gi, bi mu amee 69 at, am na beneen taaun bu amaat bu ñuy tudde jaarif. Taaun boobu, maanaam mbas boobu, pour wan ni wàllu mbas lu doy waar la, 3 fan la am. Waaye rey bi mu rey ci ay nit ni mu baree moo tax ñu tudde ko jaarif. Nga xamante ni li mu rey ci ay doomu aadama ci jamono jooju kenn xamul nu mu toll. Nu demaat tuuti, gàddaay gi bi mu amee 87 at, am beneen taaun bu amaat, nu koy tudde taaun al fatayaat, nga xamante ni si jigéen ñi la ëpp li mu rey, ba tax na nu dàkkantele ko xeetu mbas boobu di taaun al fatayaat. Liñ si mën a jànge nag bare na, te yéen saa sallam am na lu mu si junj. Nee na mbas bu amee, Yàlla subhaanahu wa taala mooy ñëw di waxaat jullit yi wala nit ñi nañu defaraat seen toogaay. Ndax léeg-léeg nit ñi daanu toll foo xamante ni dañuy jàpp ni àdduna Yàlla moomatu ko. Te loolu sax commencé woon na di dox ci àdduna. Bu nu demee ba ay nit yu nekk ci kaw suuf di ay jaamu Yàlla, Yàlla bind leen, nu dem ba ni yow Yàlla génneel àdduna bi sa loxo, ñun mën nañ ko doxalal suñu bopp. Yàlla nag lu mel noonu bu amee nag danañu wagas tuuti, wan ni leen nag kaay leen ma wan leen àdduna bi maa ko moom. Ba tax na mu waddal fi benn jàngoro boo xamante ni bët mosu ko gis te mënu ko gis itamit. Ba noppi mu jaaxal ñi nga xamante ni dañu jàppoon ni am nañu kàttan. Moo tax Yàlla wax ni: "Wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu, wa ma hiya illa dikra lil bashar." Kenn xamul soldaaru borom bi ku dul moom, te nag def ko lu dul rek fàttali nit ñi pour ñu defaraat seen toogaay, xam ni Yàlla subhanahu wa taala addunaam bii ni mu ko bindee, lu ko soob loolu moo fi am. Waaye mbokk yi, mën nañ si jàng ay dars yu bare, ndax dëgg la, musiba la, waaye tamit jàngukaay la. Fii nii gannaaw Yàlla, ñu ñëpp xam nañ ni ginnaaw Yàlla, ginnaaw bi nu nekkee benn, tey nu ngi nii, nu ñëpp toog, ku ne takk sa masque, nu ñëpp noo ngi toog, nu xam ni tey lii docteur yi wax, ginnaaw Yàlla bu nu booloo nu ñëpp def ko, Yàlla subhanahu wa taala mën na ko fi jëlee. Ndax loolu la ko saxaaba yi defe woon. Ba leen Amr ibnu As joxe conseil boobu, ginnaaw bi nu sukkandikoo ci Yàlla ba pare, dañu dem ñoom ñëpp toogi sa montagne bi, jàpp si Yàlla, Yàlla fekk leen fa, jële fa la nga xamante ni moo di mbas moomu. Kon ñu nit ginnaaw Yàlla, gis nañu àdduna bi, rawatina ak sunu réew mii nu nekk. Gis nga, pour mu mën a baax, foog ñëpp booloo nekk benn. Foog ñëpp booloo nekk benn, muy benn. Ñaareel bi itamit mooy gis nañu ñi nga xamante ni mbas mi daf leen dal, ñëpp ni ñuy bokkee am yërmande ci ñoom. Naka noonu itamit àdduna pour mu baax, pour mu jag, il faut que jullit yi ku nekk am yërmande sa morom. Te loolu saa sallam waxoon ni kenn si yéen ngëm Yàllaam du mat lu dul dafa jàppe boppam comme ni mu jàppe moroomam, ku mu mën a doon si ñun nag. Te lii mbas mi jàngal nanu ko. Waaye tamit jàngal nanu itamit lenn ci xew-xewu yowmal qiyaamati. Ndax xoolal nit ni mu mel ak moroomu nitam, nga xamante ni ba temps bi di normal, lu ñëpp dañ daan saafonte. Ku romb sa moroom, wan ko sa cofeel, jox ko loxo, nuyu ko, léeg-léeg sax ngeen saafonte yow ak moom. Waaye mbas mi jàngal nan ni bis mi ngi ñëw boo xamante ni ndeket doom dana daw baayam, baay dana daw doom, soxna dana daw jëkkëram, jëkkër di daw soxna. Bis boobu ku nekk rek sa mbiru bopp moo la ñor.
Gis nga mbir mi dafa am benn docteur bu ko nettali ci Italie pour wan ni Yàlla subhanahu wa taala ay mbiram daf nu ko jàngal fii ci àdduna balaa àllaaxira di ñëw. Mu ni dafa am benn góor doom moom na, maanaam moom daf feebar, feebar bii am tey muy coronavirus. Yàlla subhanahu wa taala dogal doom yi bëgg ko gis, waaye ragal nañu seen baay wàll leen, te gis nañu tamit seen baay feebaram mi ngi gën a yokk. Docteur bi ni leen comme da ngeen bëgg gis seen baay, waa léegi bàyyi sax ma defaral leen ba nga xamante ni daa ngeen mën dugg ci salle bi te feebar bi du leen wàll. Waaye xoolal doom yi bi nu demee ba gis ni seen baay feebar bi mi ngi yokk, dañ ni docteur bi bëggatuñ ko gis. Waaw, bàyyi rek ñu toog balaa mu nuy wàll. Docteur bi insisté, te seen baay tamit fi mu tëdd ci lal bi mi ngi jooy pour gis ay doomam balaa muy faatu, am ay kàddu yu mu leen dénk. Waaye ñee ni ala ak ñoom du ñu dem di gis seen baay ndax dañuy bañ mu wàll leen. Waaw, kon jullit bi yow tamit jàngal ni ndegam loolu moo mën a am fii ci àdduna, waajur di daw doom, doom di daw waajur. Kon bu ñu demee yowmal qiyaamati loo fa jaamuwul rek boo demee doo ko fekk. Bokk na itamit ci dars yi nu mën jànge ci xew-xew bi am mooy mbokk yi, islaam diine yombal la. Islaam diine la joo xamante ni lépp ma yomb, te képp koo xamante ni yaa ngi jaamu Yàlla mu diis ci yow rek, da nga xam ne yaa ngi def leneen lu dul islaam. Te waajal na nag jamono bu nekk. Tey xoolal lii tey, lii miinuñu ko woon ci biir julli, di julli def ay espace, ku nekk dem taxaw fale. Islaam waajaloon na nii, ndax Yàlla moo ni wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj, diine ji defalu ma leen benn coona. Mu joxe ci misaal ci ki ne ci xare, ki ne ci xare. Xoolal julli moom rek mooy jaamu Yàlla boo xamante ni du wàcc nit mukk, fekk sa xel mi ngi ci yow. Boo demoon ba sa yaram yépp paralysé te sa xel mi ngi ci yow, yow de na la wóor ni julli war na la. Nan ngay jullee mooy sa xel. Waaye ki ne ci xare tamit xoolal, islaam nee na ko jullil, donte woon ci xare la nekk, bal yaa ngay tàkk, jaas yaa ngay dal, waaye nag jullil. Nan laay jullee? Yàlla ni ko noo jullee baax na. Fa in xiftum fa rijalan aw rukbaana, waaye nag fa ida amintum fadkuru llaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Nee na booy julli doxal, doxal, boo jàkkaarloo ak sa noon ngeen xeex, mu rey la wala nga rey ko. Boo demee ba war a rukkoo, rukkoowal. Kon ndegam julli boobu moom la nu mayee mbokk yi. Waxatuma la ak nag nit ñi nga xamante ni bëgg nañu ñàkk sunu lépp ba mu des sunu diine. Te jullit dëgg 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 mooy jullit boo xamante ni saa boo ko nattoo rek fekk sa dënn ba jàkka, jàkka rek mooy nekk sa xol ba. Saa sam nee na bokk na si juróom-ñaari nit ya nga xamante ni yowmal qiyaamati benn ker amu fa lu dul keru Yàlla, Yàlla danga leen fa keral, mooy waa joo xamante ni xol ba dafa bëgg jàkka loolu, xol ba dafa bëgg jàkka loolu. Te bokk na ci li ñuy xàmmee màndarga jullit mooy kuy dundal jàkka Yàlla subhanahu wa taala. Te jàkka nag nii rek nañ ko mën dundale, mbokk jullit yi. Waaye bokk na ci li nu mën jàngate ci taaun bii di mbas mi mooy Yàlla jàngale na fi ay masala yoo xamante ni nit mënoon na dund ba dee du ko gis. Nit mënoon na dund ba dee du ko gis. Bokk na ci masala yooyu mooy sang néew, donte woon sax dañuy jël ndox di ko roose. Sang néew, maanaam nit ki dee ci mbas mi, mbokk yi, dafa am loo xam ne àq jullit la ak mbokkam. Gis nga nit bokk na ci àq yi mu yoreel mbokk jullitam mooy bu faatoo kenn du ko jullee, kenn du ko sang, kenn du ko suul. Loolu bu amee rek jullit yëpp dañuy am bàkkaar. Ñi dee ci mbas mi seen mbokk donte woon mën nu leen jege, waaye ñi nga xamante ni ñoom nooy waa kër docteur, islam may na leen nu jël ndox roose leen ko ngir bañ feebar bi wàll leen. Loolu bu demee ba mënta am, comme que ñoom nit ki bu feebaree am nañu ay jumtukaay yu nuy def ngir jege ko, ba si sax nu tiimal ko sax, nu tiimal ko doog ko suul. Mais jël nit rek suul ko noonu te ay mbokkam yëgunu tinunu, loolu islaam ñàkkewul war ma noonu. Islaam ñàkkewul war ma noonu. Te islaam ni mu wormaale nit ci bi muy dund, noonu la ko wormaale itamit ci bi mu faatoo. Moo tax lii nañ ci bàyyi xel bu baax. Nit ñi faatu Ci corona bi, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla defal leen ay yoolu suhada. Te saa sam ne bépp jullit boo xam ni ab mbas ñëw na nga muñ ba Yàlla def la lam la sa def mooy nga faatu, nee na kooku dana am daraja shahid. Kon yal na Yàlla defal leen daraja shahid. Ñi si feebar, yal na Yàlla may leen wér. Mbokk yi, bokk na itamit ci masala yooyu nga xam ni mën nañ ko jànge ci xew-xew bi, mooy naam, tere nañu dajaloo, te tamit ñi si faatu, ñi si ëpp daanaka seen mbokk duñu fekke sax jullee ba. Waaye Islaam may na nit ki bu faatoo te gisoo ko, nga defal ko salaatul ghaib, maanaam jullee ko te doo ko gis, comme ñaan saasam na mu ko defe woon Najaasi. Moom Najaasi ma nga dëkke woon sa Xabas, sa Éthiopie. Yent bi lu indil ko information ni que sa saxaaba bi de faatu na. Mu ni saxaaba yi génn leen nu jullee ko. Nu taxaw ci ëtt jàkk ji daal di ko jullee. Naka noonu tamit kër ga, bu fekkente ni tamit am nañu ay mbokk te mbokk yooyu mën nañu dajale koo jullee ko, ku nekk mën nga ko jullee sa jullee bopp. Yii ay yombal la yoo xamante ni Islam moo nu ko defal. Te il faut que itamit ñi jiite di laaj ña nga xamante ni noo di boroom xam-xam yi, ndax Yàlla moo ni fasalu ahla dhikr in kuntum la taalamun. Mbokk jullit yi, nu maytandiku itamit di lakk ñi faatu. Loolu moom rek déjà ab mbugal la. Saa sallam dafa tere sax di lakk ab bàyyi ma bi si gën a tuuti di sankalañ. Yent bi dafa tere ku ko lakk, waxuma la doomu aadama ak nu mu mën a faatoo, nu faatu ba yéeme yéeme, nu nit ñi bare bare bare. Islam moom dafa xaraamal lakk doomu aadama. Gis ngeen saa sallam ci ghazwat Uhud, saxaaba yi ñi si faatu ni nu baree woon, mais dafa gas kàmb bu xóot rek daanaka dugal leen si. Ndax ku faatu ci jihaad kenn du la sang, kenn du la jullee, ndax loolu texe bu wér la. Ndax ki ngay ñaanal day fekk mu ñàkk texe. Kii nag moom dafa texe texe bu wér. Moo leen saa sallam gas kàmb bu xóot du daal leen si dugal, nu suul leen. Mais nag lakk moom, mbokk yi, loolu moom nan ciy bàyyi xel bu baax, xam ni Islam santaane ko mukk. Wa hakada, mbokk jullit yi, li ñuy ñaaxaat suñu bopp di leen ko ñaax mooy nag nanu xam ni askan boo gis la koy avancé mooy jàng. Jàng nag, su ma waxee jàng yëpp laa wax, ndax Yàlla subhanahu wa taala ba muy wax yenn saasam dafa ni ko iqra, jàngal. Te seetlu nañu tey réew yi gën a avancé ci àdduna bi tey, boo xoolee lu mel ne que Chine, am na ay jamono Sénégal moo leen rawoon. Daanaka la leen soqaliwaat mooy génne seen ay doom lu dem jàngi li àdduna bi di jàng. Tey bi nu ñëwee nu tabaxaat seen réew. Te tey gis nañu àdduna bi école yu bare tëj nañu, rawatina ci suñu réew yi. Su ma nee école nag, muy daara ji, muy feneen, ndax jàng dama ko wax mëmbëstal ko, jàng yëpp laa wax. Jàng mooy defar jikko. Te Ahmed Ibnu Shawqi waxoon ne wa innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu salaaxu amrika lil axlaaqi marjicuhu fa qawwimi l axlaaqa lil xalqi tastaqimi fa qawwimi nafsa bil axlaaqi tastaqimi. Nee na gis nga xeet la koy jubal mooy jikko bu rafet, te jikko bu rafet kenn mënu ko am lu dul si jàng. Mu ni nag lay tax seen mbir baax mooy nu xool jikko yu baax ya sunu mag ña yoroon, yu baax yooyu nu jël ko jikkowoo ko. Buñ ko defee rek am dund bu jag, am dund bu jub. Bu ko defee nag waajur yi donc leen di bàyyiloo xel ni gaa dëgg la, sunu kër yi moo mos nekk daara, ndax nit bu xasee ba judd rek kër ga mu juddoo mooy daaraam bu njëkk. Waaye nag kër yi nañ ko gënaat def daara, nañ ko gënaat def daara, nu jëmbat ci xale yi yaru diine, jëmbal si ñoom tamit la nga xamante ni mooy xam-xam. Waaye tamit di ñaax tamit ndongo daara yi, di si jiital suñu bopp, di leen wax ni xam-xam muy bu àdduna bi ak bu àllaaxira bi, pour nga am ko il faut nga nangoo sonn. Ka la gën bare la muy jàng gën la géeje si xam-xam. Coono boobu nag kenn mënu ko muñ lu dul ki nga xamante ni dafa am gis-gis ci xam-xam. Benn sëriñ da daan wax naan bu nit ñi di wuti xaalis, yow demal wuti xam-xam, ndax xam-xam lépp ci moom lay dellu siwaat. Mbokk jullit yi, réer day toroxal doomu aadama.
Réer day suufeel doomu aadama, réer day tax kenn du la teg fenn, te Yàlla subhanahu wa taala sax daf ko ŋàññi. Bu ko defee nag, boo xamee li nekk ci xam-xam ci solo, dana tax bépp coono boo ci daj rek daa ko muñ. Ndax tey ñi fi am lu rëy ñëpp dañu jàng-jàng bu mag. Te misaal bi may jël mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yenent bi. Tey moo jàngal ñëpp. Xoolal coono yi mu daj ci xam-xam, nekk ci dëkkam. Yàlla subhanahu wa taala tànnal la jàngalekat bi dàq jàngale ci jàngalekat yi, muy Jibril, di ko jàngal ci coono gu métti. Mu yenent bi boot ñëpp, yanu ñëpp, di ñëpp di leen jàngal. Tey xoolal tey ñi mu jàngal, tàmbalee ko ci saxaaba yi, tàmbalee ko ci taabiin yi, tàmbalee ko ci taabiin taabiin yi, ba tey ñi nga xamante ni noo leen di tiitaroo tey ci àdduna, rawatina ci suñu réew mi. Tey ku fi tudd Cheikh Ahmed Bamba, sa xel dem ci xam-xam. Ku fi tudd Xaaji Malik, sa xel dem ci xam-xam. Ku fi tudd keneen ak keneen ak keneen, te ñooñu amul lenn lu leen nawe lu dul xam-xam bi nga xamante ni moom la Yàlla def si ñoom. Kon mbokk yi, xeet pour mu dox jëm si kanam, il faut nu jël xam-xam nu yittewoo ko, def ko suñu yitte. Bu nu amee xam-xam, lépp lu nu dugg lu nekk du yàgg nu daaneel ko. Ba tax na nu xam tamit doom mooy kan. Mbokk yi, doom nu xam mooy kan itamit xéewal Yàlla bu mag la, te Yàlla du ñëpp la ko may. Am na ñoo xamante ni Yàlla mayu leen dara, te ay yenant nanu woon, ba nu dem ba jaaxle sax di ñaan Yàlla subhanahu wa taala xaaju guddi, ab yenant, ndax xam na li nekk ci solo doom, jug tàllal Yàlla loxo di ko ñaan, muy yenant Yàlla Zakariya, naan: wa inni xiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aaqira, wa kanat imraati aaqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Moom li mu doon jooy mooy mu faatu te du am ku ko doon. Loolu la Islam di woowee alkalaala. Booy jàng baabul faraid, nit faatu te amul ku ko doon, amul doom, amul dara. Muy nag: yow Yàlla, man loolu lay ragal mu dal ma. Yàlla may ma doom boo xamante ni ëllëg mooy donn ay ndono maamam, te mooy xam-xam. Moo tax Muawiya, doom jooj di Yazid, ba mu ko tëwee, dafa dem woo benn boroom xam-xam bu mag bu tudd Ahnaf Ibnu Qays, ni ko: yow, lan nga xam ci sunu doom yi? Ahnaf ni ko: doom yi thimaaru qulubina, sunu ay daggitu xol nanu, sunu ay bànneex nanu, bu leen xoolee dañuy kontaan. Te Ibrahim xeetu doom boobu la ñaanoon Yàlla: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Am na doom yoo xam ne dañuy seddal xolu waajur, boo leen xoolee rek sa xol sedd. Waaye yal na Yàlla musal ci beneen doom bi, doom boo xamante ni day tàngal xolu waajur, waajur du bëgg sax jur ko. Loolu képp ku ko doon ci doom yi, na nga ko maytu, xam ni sa àdduna du baax mukk, du jag. Ndax Yàlla subhanahu wa taala, ginnaaw moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waajur moo si topp. Waaye mu ni ko sunu doom yi ñoom ñooy sunu wéeruwaay. Ëllëg am na fu ñuy toll, sunu doole day jeex, lan daan def ñoom noo koy def. Te gis nga, moom la Zakariya waxoon: yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ñoom noonuy donn dollu ali Yaqub. Kon Yàlla def ko mu nekk ku nu gërëm. Waaye kon yal na Yàlla def doom yëpp nekk doom yu nu gërëm. Mbokk yi, waaye nee na nag ñun waajur yi, wa nahnu lahum ardun dalila, ñun noo war nekk nag seen suuf, nu yéeg suñu kaw. Lépp loo xamante ni dal na leen, nu sàmm leen, iir leen, aar leen. Waaye tamit bu ko defee loolu, bu amee doom yi, def na leen lu nekk suñu bànneex xol, def na leen lu nekk suñu wéeruwaay ngir ëllëg buñ fi jógee nu mën nu donn. Waaye nag si ñoom, bu nu demee ba nu jàngal leen ba nu mën li nu war mën, ëllëg lépp lu nu song bëgg ko daaneel, si ñoom lañ koy jaar. Wa bihim nasuulu ala kulli jalila. Muy nag doom yooyu boo leen amee, fa in aatihim, fa in talabu fa aatihim. Bu la ñaanee loo xamante ni mën nga ko te am nga ko, te itamit mu nekk lu neex Yàlla, nee na jox leen ko, may leen ko. Waaye nee na bu nu meree nag leen neexal. Mu ni Muawiya, gis nga lii bu amul, Bu lii maanaam bu fekkente ni nit nii lay dundeek doomam ci dundin bu rafet bi, nee na sa doom day dem ba day jël cofeelam yëpp jox la ko. Waajur bu nekk war na nekk waajur boo xamante ni doomam day yéemu ci moom, maanaam fu mu toog sama waajur, sama waajur, sama waajur. Gis nga waajur bu doom yéemuwul ci moom rek, yàquteem day gaaw. Maanaam waajuram mooy école am. Maanaam daal li ma bëgg a wax mooy doom dafa war fan waajuram ndax na muy jëflante ak moom. Moo tax mu ne ko lii bu amee cofeelam yëpp daf la koy jox, waaye itamit kattanam foo ko soxlaa mu jox la ko. Muy nag bul nekk nag ku soxor ci ñoom, bul nekk ku diis ci ñoom, nga xam ni boo dëgmalee kër ga rek ñoom ñëpp daw. Mu ne lii bu amee sa dund daf leen di soof, te dañ lay ñaanal sax nga faatu, lay ñaanal nga faatu, te dañuy bañ toujours di la jege. Mbokk yi, lii musiba la. Wala gis nga Muawiya bi ko boroom xam-xam bi waxee lii, Yazid doomam la woon, daf ko mere woon ba bëggoon ko ber sax. Nee na bis boobu dafa génnee 200,000 ci jamono jooju, yónnee ko doomam, tegal ko ci 200 yére. Waaye doom ji ba mu déggee ni tamit dafa woowoon benn ustaas bu tudd Ahnaf Ibnu Qays, moo ko wax wax ju rafet ji, daf ko xaaj ci digg bi jox ko la sa des, ni ko tey yow yaa tax ma am lii ma am ci sama waajur. Kon noo ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala jële fi mbas mi. Waaye itamit li nga xamante ni mooy jàng bi taxaw ci àdduna bi yëpp, rawatina ci sunu réew bi, yal na Yàlla subhanahu wa taala delloo si waat ko. Suñuy doomu réew, yal na Yàlla def leen ay boroomi xam-xam yu mag a mag a mag. Bokk jullit yi, fi nuy tëjee mooy nag dafa am loo xam ne sunu ngànnaay la ñun ñëpp, sunu ngànnaay la, te mooy ñaan. Te nag mbas mi ñu ñëpp yaakaar biñ ci am mooy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jële ko fi. Waaye saa sallam joxe na ay conseils, ay nasaih. Bokk na ci ñaan yooyu mooy ngalawaay ñun ñëpp nañu takkook istigfaar. Maanaam istigfaar du loo xam ne da nga koy wax rek bàyyi ko mu dem, mais da ngay takkoo ak moom. Te gis nga jumtuwaay bi ñu koy waxee du sonn mukk, làmmiñ du sonn. Kon yent bi nee na képp koo xam ne takkoo nga ak istigfaar, képp ku takkoo ak istigfaar, Yàlla dana la defal bépp xat-xat boo nekk rek mu génne la si. Waaye saa boo amee njàqare mu ubbil la sa njàqare boobu, indil la naataange, ba noppi nag wërsëgal la nag foo ko dul foogee. Te li alquran la: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Mbokk jullit yi, waaye noo ngi leen di bàyyiloo xel ñetti saar yi, muy saar yu am solo: Lixlaas, Falaqi ak Naas. Saar yi gàtt nañ lool, bokk nañ ci saar sax yi gën a gàtt ci alquran. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi koy def, yenn saa sallam nee na lépp luy lore du dal sa kaw. Te defe naa ni ñi ko mën moom ci jullit yi kenn mën leen takk. Naka noonu nuy bàyyi xel itamit ci bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsama wa huwa samiu al alim. Yéen sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko wax boo yeewoo ba ngoon di jot, lépp luy bette di lore du la bett mukk. Waaye képp ku ko wax ngoon ba guddi jot, lépp luy bette di lore du la lor mukk. Ak ñaanu saa sallam bi nga xamante ni nag mbas moo tax mu wàcc, mooy allahumma inna naudu bika min albarasi wal jununi wal judaam wa min sayyi al asqaam. Lii yéen sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. Te ñaan yi insha allah buñ ci tënkoo, Yàlla subhanahu wa taala mën na fi jële mbas mi. Kon noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq, ñaan Yàlla tamit mu baal nu, jéggal nu. Li yëpp ci sunu fàgguteef la. Noo ngi koy ñaan mu baal nu, jéggal nu, di baalu xàq ñëpp te di leen ko baal, rawatina ak nag mbooloo bii nga xamante ni tey ñoom lañu Yàlla booleel. Noo ngi yëkkati sunu kàddu cant, di cant, di sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn nag, ndax gis nañu seen taxawaay ci daara, gis nañu seen taxawaay ci alquran, yéene yi gis nañ ko, macha allah. Saa sam dafa ni nit bu la defelee lu baax, boo ko mënul fay, na nga ko ñaanal ba mu xam ne yow ñaanal nga ko. Te walhamdulillah, Yàlla subhanahu wa taala xam na, yéen xam ngeen. Doo leen di ñaanal Yàlla nag lépp lu ngeen sumb, yàlla na Yàlla yeggale ko. Doom yi nga xamante ni Yàlla moo leen ko wërsëgal, Xam ngeen nan ngeen bëgg nu mel ko. Bu dee li Yàlla, li neex Yàlla, yal na Yàlla subhanahu wa taala defal leen lu kawe seen jot. Yal na Yàlla aar nu, yal na Yàlla aar leen. Yal na Yàlla aar képp ku yeewoo ci dëkk bi, ci àdduna bi, waaye rawatinaa ci sunu gox bi, rawatinaa ci sunu mbooloo mi. Yal na Yàlla aar leen. Yal na Yàlla def fi tawaafuq, yal na Yàlla def fi juboo, yal na Yàlla dàqal nu seytaane. Ñi nga xamante ni nooy ñi jiite jàkk ji nekk fi mag, yal na Yàlla sàmm leen, aar leen. Yal na Yàlla guddal seen fan. Waaye tamit ñun ndaw ñi topp seen ginnaaw itamit, yal na Yàlla subhanahu wa taala kattanal leen ba fi seen mag ñi yam, bu nu ñëwee nu def lu raw loolu. Noo ngi ñaanal góor, jigéen, mag, ndaw, képp koo xamante ni dëkkaale jàkka yi ji la, moo xam ñiy bale jàkka yi, moo xam ñi koy raxas, moo xam ku mën a doon, lépp lu mu fi def, yal na Yàlla subhanahu wa taala fay ko ko. Yàlla xam na, Yàlla gis na, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا يا رب من الراشدين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم أعطنا من الخير فوق ما نرجو، واصرف عنا من الشر فوق ما نحذر. اللهم إنك تعلم عيوبنا فاسترها، وتعلم حاجاتنا فاقضها، وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم علق قلوبنا برجائك، واقطع رجاءنا عمن سواك. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. رب اجعلنا لك شاكرا لك راهبا لك مطواعا إليك مخبتا أواها منيبا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك اليسر، اللهم إنا نسألك اليسر ونعوذ بك من العسر. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء وعضال الداء، وعضال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ñuy baal ñëpp àq, ñaan Yàlla mu baal.